Non, c'est vrai, Sénégal, Pape, dañu war a tey la xaw ma démb. Dama gis benn waay bu wax lu am importance ci Facebook, defe naa. Waa ji dañuy saako soble mi ngi jar 50 000. Xaw ma seetaan vidéo xaw ma.
Seetaanu ma ko non non.
Mu ne naroon naa la ko partagé, mu ne waxuma la 50 000, mais dina dem 100 000 ba 300 000.
Pourquoi pas.
Mu ni ndax ñun Sénégal ñooy liggéey li Sénégal soxla lépp, ñu bayandoo ko ci benn jour, yàq ko ci benn jour.
Dëgg la.
Te nee na tubaab ba lay liggéey dara dañuy jël ay wut seen chambre froide, stockage, loolu la ñuy njëkk a defar doo ko commencé bay.
Stockage. Waaw.
Mu ne tas ñun Sénégal tey, mu joxe exemple ay Sidi Lamine Niass ak yooyu yëpp, gaa ñi ku ciy créer da ngay dem créer télévision nga xamante ni fa lañ leen nit ñi gisee bëgg laa xam, mais lay intéressé nit ñi dëgg-dëgg doo ko créer. C'est-à-dire tey chambre froide boo xamante ni nit ñi mënoon nañu di bay pomme de terre beeg soble bi yëpp, ñu stocké ko ba jamono ñu soxla ko, ñu génnee ko mën ko jaay.
Vraiment ah.
Mais nee na gars yi duñ ko def.
Hollande bi ñuy jaay soble noonu lay def.
Ba pare expliqué na dafa daa mel ni est-ce que kan ma doon expliqué Hollande tamit ni Hollande xaw ma ñaata superficie la bu tuuti, ñun Sénégal ñoo ko ëppale superficie, daa mel naa yow la, ñun ñoo ko ëppale superficie te moom moo ñuy jaay.
Ah, noonu la ñuy def de. Waaw sax ñun ñoo am problème. Waaw, kii laa doon si Ukraine, si blé bi laa doon wax, blé bi ci Ukraine, waaw.
Waaw, te ñun ñoo ko ëppale superficie, ñun ñoo ko ëppale superficie.
Ukraine ni mu toll ak Afrique ni mu toll, Ukraine di ñu jox blé, loolu gàcce la.
Waaw, mi ngi noonu.
Voilà.
Ba pare mu expliqué waat ni même ñi jaay soble sax di ko bay, te boo leen woon saako soble boo jaay génnee ci 1000 francs wala 2000 teg, ñu boole ko ñun ñiy bay defar ci sax ñoom ñun ñu bañ.
Ñu defar ci ay hangar. Dañuy bañ, dañuy bañ.
Gisoo moo tax Sénégal fan kañ lay avancé.
Jamonoy Senghor dañu ngay nettali, dafa am société yu fi nekkoon yu mag yoo xam ñoo géré woon gerte gi. Chaque année Senghor tàmmal baykat yi, chaque année ñu jox leen jiw, chaque année ñu jox leen jiw. Ñoom it chaque année bu ñu bayee bari gerte gi ñu jaay lépp di xaar jiw.
Jaay lépp
Yaa xëy te man maa ngi am sama tool, maay bay gerte, du ma bayaale sama jiw.
jiw vraiment.
Ah, comme du OGM kay. Naa OGM sax dinaa ci def ci vidéo OGM, ndaxte gis naa ci internet bi ñu bari di ci wax, te ñi ma gis ñu ciy wax 90% yi liñ ciy wax dara amu ci.
Waaw, vraiment. Non, OGM kay ñu waaw. Waaw,
Waaw, moo tax dinaa ci def benn vidéo def ko ci sama xalaat TV, partagé li ma ci xam man nga xam ne xam naa ko man personnellement, parce que bay naa, ma partagé ko ak nit ñi.
c'est vrai. Waaw, c'est que OGM yi, Pape, waaw waaw, effectivement OGM yi ñu ci bëri dañoo yaakaar ne luy doog a am la, fekk lu yàgg la.
Jeex na, jeex na, dañoo nekk ci dara.
Ñun Sénégal ñoo nekkul ci dara, c'est-à-dire loolu la nit ñi comprendre. Am ñoo xam ne dañu yaakaar ne OGM yi bërki démb la ak bërkaat démb. Non non,
Xam dañoo c'est que dëkk bi teel la damm na la ñuy def.
waaw kay, duñ waaw
Du ñu dem gëstu dara, duñu yëngatu si dara, dara am ñëpp bëgg a jóg di ci wax te duñ ci xam tous.
di ci wax, fekk ba mu amee yàgg na.
Am na ñuy wax ñoo xam ni maanaam benn doomu jiwu ak bu mun di nekk ci àdduna musul tege seen loxo. Am ñoo xam ni fu ñuy bayee mu ñoo taxaw ci tool ba pare di wax ci OGM.
Sa tool, effectivement.
Loolu xam nga c'est catastrophique. Voilà, xamuñu ci dara.
Pourtant loolu la koy waxee, Pape, dama naan Sénégal laa gis bopp ci li ma yaakaar un ingénieur en agronome wala agronomie bu amul tool,
Bari na fi, bari na fi, bari na fi,
c'est pas normal. Ah, yow nga ni ingénieur agronomie nga ba pare amoo tool, c'est pas normal.
bari na fi de.
C'est-à-dire man dama ne woon su ma nekkoon président de la République, ñaar laay njëkk a def: le ministre de l'élevage, ministre de l'agriculture, seen ca àll ba laa leen di yóbbu. Non, amuñu droit nekk Dakar di fa am siège.
Dëgg la de.
C'est-à-dire tu es le ministre de l'agriculture, tu es le ministre de l'environnement, tu es le ministre de l'élevage ak yu demee noonu, ci àll bi ngay jëm.
Waaw waaw waaw, ministre élevage Daara Jolof la war a am bâtiment ministère bi Daara Jolof la war a nekk.
Non, waaw, non, c'est vrai, mais ministère yëpp bëgg a nekk Dakar, ñu bëgg non mu du dem.
Wallahi wallahi, wax nga dëgg, wax nga dëgg de,
C'est-à-dire ñun dañoo taxawul taxawaayu liggéey pour que Afrique avancé, taxawaguñu fi.
wax nga dëgg de,
Sénégal moom demagul fenn, day arrière mais demagul.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
C'est-à-dire am na yoo xam ne mentalité yoo xam ne foog ñu dépasser ko pour ñu mën a liggéey. Mais quant à ñi ngi fii bëgg ñëpp dëkkandoo Dakar, mais du ñu dem.
Waaw, ñëpp di def business.
Ñëpp di def business, du ñu dem.
Voilà.
C'est-à-dire il faut que ñu varier tey.
Ba pare bu ñuy def benn affaire ñu gis ni am na, xam nga li gën a bon mooy ngay def benn, ngay soobu ci benn affaire, am na ku la ci jiitu di ko def, nga gis mi ngi koy def, mi ngi dox, moom nii la koy defee. Yow nga ñëw ba ne da ngay def loolu, nga ne naneen nga koy defee, nga def naneen ni su gënoon a dox ki nga fi fekk sax baax na, waaye nga defee ko neneen doxul, nga continuer di ko defee noonu.
Di ko defee noonu, effectivement.
Soble bi loolu la, niñ koy defee baaxul, ñu continuer di ko defee noonu. Hollande niñ koy defee baax na, mi ngi dox, lu tax léegi duñ ko defee ni ko waa Hollande di defee?
Di defee, effectivement.
Xam nga loolu yaa xayti compliqué wul.
Yaa effectivement.
Man soxlawul may muus pour xam loolu. Hollande ni ñuy defee baax na, lu tax du ma defee comme ñoom?
Pourtant mën nañu koy defee Sénégal. Xam nga man Pape, man waxee yow bay naa soble, dem naa Waalo bay fa ay hectare soble, mais bi ma ko bayee comme soble bii laa am, soble tubaab bi, xam nga lu tax?
Voilà. Waaw, xoolal. Ah.
C'est-à-dire il faut ñu expliquer processus. C'est-à-dire que Sénégal moo bëgg a nax moroomu sénégalais. Loolu bu ñu ko bëggee def duñ dem. C'est-à-dire que nañ jël kenn ku nekk sa bopp, nga jël sa keneen teg ko sa bopp. Maanaam tey li nga yéene sa bopp, li nga yéene sa morom, yéene ko sa bopp ba personnel.
Waaw, bañ a jiital intérêt personnel.
Xam nga tey baykat yi la, ñu baal ma nag de, ñu baal ma, man baykat laa, damay bay soble, entre parenthèse la quoi.
Waaw, li ñuy wax ni rek entre parenthèse wax nañ ci garab bi ba pare dañuy waxtaan.
Waaw, ci garab yi, waaw, dañuy waxtaan tamit, c'est intéressant aussi quoi.
Waaw.
Parce que tey Pape, boo bayee soble ba 3 mois yi jeex nga arrosé ba pare, soo ko dindee ci tooyaay bi noonu da ngay am poids. Léegi poids boobu boo ko jaayee par kilo nga jaay, day tax mu gaaw nga am xaalis, mooy gën a diis.
Mooy gën a diis. Waaye
Léegi moo tax Gars yi di def noonu. Mais gis nga soble bi tey boo ko bàyyiwaataan un mois tey ci suuf ba suuf si xëcc ci ndox mi, soble bi seey, maanaam fendi ci biir.
Ba mu fendi, ba mu fendi. Hollande noonu la ñuy def.
Yow boo ñëwee sax da ngay gis ni tool bi doo gis ñax, da nga naan amul soble, amul dara, fekk soble baa ngi ci biir.
Doo fi gisati soble. Dara du fi ne. Hollande li nga wax ni juste la ñuy def.
Man dama koo bay, dama koo def la expérience moo la wax, dama amoon ay surga di leen dem Waalo di fa bay hectare soble.
Man mi bay naa, man bay naa soble, man mi bay naa,
Li ma la wax nii comprendre nga?
man mi bay naa soble.
Mais gis nga soble boobu dafa bi mu ñëwee comme soble tubaab dafa yàgg, mën na durer tool ba rek def na fa xaw ma ñaata ñëwaat du yàqu.
Du yàqu. Boo ko conservé day mën dem ba déwén du yàqu.
C'est-à-dire ndox mi suuf si moo ko muucu ba soble bi amatul ndox.
Da ngay perte quelques kilos waaye mooy gën a yàgg.
Waaw, muy gën a yàgg. Mais nag fee nag dañuy yaakaar ni léegi pour soble bi diis, kilo bi diis ci tooyaay bi moo tax ñu koy récolter noonu.
Ñoom nag loolu lañ doon def, voilà. Waaw. Waaw.
Nga xam ne boo bàyyee arrosé rek une semaine, 2 semaines nga dindi rek pour soble bi diis. Mais tamit bu gaaw day yàqu ndax ndox mi ci nekk.
Li nga wax noonu, boo fekkee da ngaa xam bay dëgg, nga dem ci toolu soble boo xam ne ñu ngi fay bay soble fii Sénégal, heure récolte bi jot, boo ko nga taxaw fa te nga xam dëgg yow processus su bay soble, Yàlla xam da ngay xaw am gàcce tuuti, parce que dañuy dagg kii bi, gàncax bi génn ci kaw, dañ koy dagg pour jël soble dem jaay ko, comprendre nga, wala ñu wiñaar ko wiñaar ba mu deñ pour ñu dem jaay ko.
Kii bi waaw, effectivement. Ñu ñaar ko dañ koy dagg, dañ ngay fay nga dagg
Loolu boo koy xool image boobu day am gàcce. Te soble bi boo ko bayee ba mu ñot, nga jaar fi nga ko war a jaarale, da ngay ñëw sulli di jaay ji, parce que xob boobu day dem ba day dañal boppam, day dañal boppam.
su luy jaay. Waaw, day dañal boppam. Waaw, te seetlu boo ko daggee sax day infecté, mën na infecté.
Boo mën a muy nëb,
Waaw kay, mi ngi noonu, day infecté.
voilà. Kon ñi xamul soble bi li ci nekk lii la.
Man ko
Ñun sénégalais yi ñoo ko jëlul sérieusement, ngeen xam loolu.
waaw,
Ñëpp ñi nga xam ne xamuñu fi ñu bay soble, dañuy consommer soble, di dégg coow li am ci soble yi, émission bi di émission soble, mais xam leen ni Sénégal fii soble bi ñu fi bay, bay bi dañ koo jëlul au sérieux parce que respecté wuñ consommateurs yi.
au sérieux. Waaw,
Loolooy dëgg yi, c'est ça la vérité. Man bay naa soble, yow bay nga soble, xam nga li ci nekk.
non, effectivement man bay naa, man ay hectare laa bay, yor ay surga di leen fay par weer.
Voilà. Voilà, mu ngoog.
Dem Waalo laa demoon, mi ngi nii, li may wax ni xam nañ ko, xam bay naa solo du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon.
Voilà.
Kon li may wax xam naa ko.
Voilà, mu ngoog. Voilà, mu ngoog.
Donc mooy loolu, c'est-à-dire que Sénégal gis nga bu ñu bëggee, c'est-à-dire que nit ki daal ñun bu ñu sérieux ci li ñuy def am résultat ak lu mu mënti doon ci àddina, nit ki li muy def.
Waaw, pour sérieux waaw, manque de sérieux moom. Waaw, manque de sérieux moom def.
Parce que tamit nit ki Pape, li ngay def te sérieux woo ci sax, Yàlla du la ci fekk si.
Déedéet,
Nañ def te sérieux rek, loo ci am xam ni lii nga ci am mu toll sa njaboot.
déedéet. Dëgg la.
Beneen bi tamit Pape, li ma contre, man bi ma dalee bayee soble dal na ma de, xam naa vidéo bi dina gudd. Dama bay soble, gars yi di xaar prix, man ma jaay.
Waaw. Waaw.
La ma am baax na. Xam nga lu tax? Jullit, en tant que jullit, man boog man laa wax nag, loolu moom man la concerné.
Waaw.
Munuma nit soxla dara ma koy denc pour yokk valeur am, mu manqué pour nga jaayaat ko sa moroomu jullit.
Waaw, nan dañuy xaar mu manqué. Looloo tax nag xam naa fa la ñuy tëjee, marché yi duñ dañ di lakk.
Jeex na.
Waaw, ndax xaalis bu bon bi nekk ci marché yi daa bari.
Xam nga tey bu ñu doon jullit dëgg sax, boo bayee ba mbay mi jeex, ba mbay mi jeex,
Professeur, marché yi lakk yi, riba bu bari ci marché yi kese mooy lakk marché yi. Bu ñu jógee fi naan court circuit, du court circuit xaalis bi commerçant yi dañuy manipulation bi ñuy def, bagage war a ñu xam ni si kanam tuddee war a manqué, ñu denc ko ci magasin yi, bàyyi ba prix bi doublé, parce que bénéfice dafa am Yàlla fu mu la ci yemloo.
xam nga tey sax bu ñu doon waaw denc ko.
Amoo droit def bénéfice nu mu la neexee ci commerce, donte yaa ko jënd de, amoo droit def bénéfice 100% ci commerce, kenn amu si droit. Te gars yi dañ koy def, dañuy am bénéfice 200, 300%, te loolu dafa xaram, te nee nañ ay musulman lañ. Kon du ñàkk nit ki dajale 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 ba mu sëq benn bis marché ba lakk, la ma amoon yëpp lakkaale.
Waaw, vraiment kaale. Waaw,
Léeg-léeg nag dina am ñu lakkaale ñoo xam ne ñoom nattu lay nekk ci ñoom, mais am na ñoo xam ne mbugal la ci ñoom.
seen yoon nekku ci.
Voilà, loolu mooy réalité bi. Kon professeur, xam naa banaana bi boo amee loo ci waxaat ci xobu banaana yi, waaw, ci plante banaana bi, waaw.
Jërëjëf. Waaw Pape, xam naa ne waaw, non, gudd na vidéo bi, gudd na. Nañ ko bàyyi beneen yoon ba ci fruit bi, plante, ba ci fruit de la semaine bi ñu eggale incha allah, parce que vidéo waa ngi gudd.
Waaw, beneen vidéo bi si topp incha allah.
Bu ko defee tamit xam naa lii tamit baax na ci, parce que tamit di conscientiser nit ñi tamit da ciy baax, parce que lii tamit ku ko seetaanul tamit yaa ngi seetaan ay mbalax ak ay wax yeneen wax yu ñàkk fayda tamit.
Voilà. Waaw, c'est vrai. Dëgg la de, waaw, dëgg la.
Donc tamit baax na ci tamit parce que
Non, jot moo ko maywul sax, mais si ñoo doon nañ def ay vidéo yoo xam ne dañuy ñëw waxtaane comme ni ay loo xam ni leneen lu jëmul ci wàllu santé, mais économie, ay affaire, voilà.
waxtaane effectivement, waaw, ci santé, effectivement, waaw, parce que lii mooy développé réew quoi Pape, lii mooy développé réew.
Mais xëy na jot gi moo ko dul may quoi.
Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp daal, di leen nuyu, di leen joxaat dig daje beneen yoon.
Effectivement.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam, ñu ngi leen di jégalu nag tuuti ci hors sujet bi ñu def. Di leen jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw nga xam ne dañuy waxtaane fruit banana, muy fruit de la semaine, incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.